Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen ndokkeel ci at mi nga xam ni moom la ñu dëgmal fii ak ay waxtu yu gàtt. Ñu ngi tey le 31 décembre 2025. Di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke ko at yu baree bare te rafet wu fekkin. Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, wéral ñu, wéral ñu njaboot gi, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, jox ñu lu lew, lu barkeel, lu ñu ko mën a jaamoo ci suñu bopp ak suñu réew ak suñu njaboot ak suñu diine. Di ñaan suñu Boroom mu musal ñu ci pexem bakkan ak pexem noon ak pexem seytaane. Yàlla musal ñu ci bët ak xel ak làmmiñ, làqu ñu fu yàq yeggul, ba ñu mën a taxaw taxawaay bi nga xam ni moo yell ci taxawaayub jullit ci biir société. Suñu waxtaan ak yéen tey am nay tomb yu bare, waaye bi ci jëkk, bala ñoo génn Louga, mu am benn mbokk mu ñuy wax Babacar Sylla, am dig ak mbokkam, doomam, doomi ndeyam ak baayam, maanaam frère am boo xam ne bii mi ngi tudd Omar Bun Khattab Sylla. Coow li nag yàgg naa koo gis ci internet, waaye soo gisee ma wax ci tey, dafa mel na dafay bëgg a jéggi dayoo, ndax moom Babacar moomu dégg naa ñu ne yoon woo na ko ba ñu defoon ko lu ñuy wax garde à vue. Boobaak léegi nag amaatuma ca xibaar, waaye Yàlla bu di jàllale nañ ko foo xam ne fii mooy topp ca garde à vue ba. Su loolu amee day dafa mel na kon am na étape bu ñu tëb. Étape bi mooy lan? Mooy jooy yu yàgg yi nga xam ne moom la doon jooy, di tuumaal frère am ci lum ko yoral te jaay ko doole, ndax nee na magistrat la. Loolu moom xam naa ko, nekkoon na fi itam directeur ci ay bërëb ci réew mi yàggul. Su dee nag magistrat jooju ca la joggi ba tax mu am sañ-sañu di def lu mel noonu, maanaam jalgati xàqu nit ci alalam, su boobaa nag yoon waroon na cee wax bu yàgg. Moom ba ñu ko gisee muy wax, waxati, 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 booba su fekkee ne frère am bii magistrat la, xam na yoon. Su dee da koo yoral, wax ji mënoon naa gàtt. Su fekkee yoralu ko, xam na it wan yoon lay jaar ngir saaga yu ñaaw yu yiwadi yi nga xam ne moom la koy teg bëccëg bu nekk di ko def ay vidéo. Loolaat mënoon naa bañ a agsi fii, ndax nag jéggi na dayo. Saaga ñaaw na, waaye rawatina boo koy def koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Am nañu yaakaar ni nag mbir mii nag yoon dana ci defub liggéeyam. Bu fekkee ne moom frère bi moo porté plainte, jaadu na. Su dee procureur itam moom moo ci jóg def ci loolu ñu wax autosaisine, jaadu na. Waaye lu mën a xew daal, nañu topp mbir mii moom, ndax lu ko moy mën naa ëppi loxo nag. Du ñàkk danañ ci dellusiwaat. Suñu tomb bu njëkk bi mi ngi jëm ci Modou Gaye, ndokk ba mu tuddee boppam Kàkkatar. Mës naa wax ci ay waxam, du benn, du ñaar, du ñett, waaye amul benn nag boo xam ne bii tudd naa aw turam te fekkul moom mu jalgati xàqu lislaam, fekkul mu jalgati ay xàqi valeur yoo xam ne dañ ko bokk te kenn ku ci ne war koo sàmm. Ndax nag Modou Gueye, laata may wax ci moom, lu mu gàtt-gàtt def naa ca gëstu ba xam kii nga xam ni moom laa dégg mu wax ba ma bëgg a wax ci ay waxam mooy kan. Loolu baaxoo naa ko ci lu bare, àndul ak nag di loqutu, parce que ku xas ba wax ci pénc mi yaa tey la sa bopp. Ba ma ko laajtee fa ma ko war a laaj, ba ñu ma waxee, dama ne est-ce que kii jar naa waxati ay waxam? Ndax am na nag melokaan, bind, jikko yoo xam ne ku ko xam ci nit daanaka xawoon koo bàyyi noona day doy. Waaye nag lu concerné suñu diine, concerné suñuy valeur, mënuñoo toog di seetaan nit di ko jalgati ñu noppi ca. Moodu nag, lu ne jiiñ nañ ko ko ci réew mi. Ñi ne dafa fuuy, ñi ne dafa bew, ñi ne dafa réew, ñi ne dafa dof.
Loolu mooy li ci gën a bari. Am na ñu ne Moodu li muy wax dëgg la, Moodu waxkatu dëgg la, li muy incarné. Kon xalaat yi wuute na. Gëmuma ne dof la. Lu wokk lu dërëm wokk ko. Reewande balaa mat sëkk dañ koy nuroleekuk ndof. Reewande balaa mat dañ koy méngaleek ndof. Ndax Moodu dey lii nga xam ni moom lay def nii, muy fekk lislaam feroo ijji, xàmmewoo alif ak yaa, ngay wax lu jëm ci lislaam te laajuloo, day weddi, laajinul weddi la. Loolu mooy ca mbaxtalu reewande. Ñi nangu nag di déglu Moodu muy wax ñu gëm ko wala ñuy laam-laamee, kooku ñoom la. Ndax nag la dal mooloo leen dal, ñàkk jàng, ñàkk yaru. Moodu ku jàng te yaru doo ko déglu, doo déglu ay waxam, doo ko doyloo. Laaj bi mu laaj nag, laaj bu salte la. Ñaar ñii kat ay seex lañu, bokk ndey ak baay, ma bëgg leen a takk, wax leen ma fu ko lislaam teree. Moodu, loolu bu ko lislaam terewul woon, sa yaram war koo seexloo. Jamono ya nga xam ne dafa nekkoon luñ ko seexloowul bokkut ak suñu jamono ji. Bokkul ak réew mii ñu yewwoo, nga xam ne dañu am ay valeurs yu ñuy incarné. Sa frère bu takkoon jabar sax fase ko, sam xel xalaatul dem di takki jabar ja. Dagan na la, dagan na la. Waaye su dee danga koo takk ngir dara, loola nga cay dàq, la muy yàq ko ëpp. Moodu li mu laaj, suñu boroom tabaraka wa taala moo ko wax, xorrimat la wax, moom la ubbee. Xaraamalees na aleykum ci yéen ummahatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa ummahatukum allati ardaanakum wa axawaatukum min arradaati wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum wa xalailu abnaakum lazina min aslaabikum wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Yàlla moo doon lim. Suñu borom tabaraka wa taala, ñooñu mu wax ne xaraam nañu di leen takk, am na ci ñu bare ñoo xam ne ku jàngul xam ne xaraam nañu. Buñ dee 10, 9 yi, sénégalais bu jàngul dara, soo ko neen pëkk-pëkk ne ko ndax bii xaraam na, danaan la waaw. Bu ci am benn bu muy laam-laamee, mooy da koo jàngul ci lislaam. Kon Yàlla suñu borom foofu la ne ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey, xaraam na ci yéen ngeen leen di jël. Illa ma qad salaf bi nag yóbbuwaale na an tajma'u bayna uxtayni ak yeneen yi jiitu, ndax ñàkkul lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, lu mel noonu mës a am ci yeneeni bërëb ak ci yeneeni xeet ak ci yeneeni jamono. Suñu borom ne loolee li weesu moom maa ko yor, maa ci xam lu ma cay def, waaye bés ni tey bu ko kenn defati, xaraam na. Moodu xam ko bu baax, toog di laaj ay nit mën a déglu waxi Moodu ji ba sànku ànd ak moom, ñu topp seytaane. Moodu ku war a xoolaat boppam la, ku war a càmbaraat boppam la, ku waroon a dugg ci biir néeg waxtaan ak boppam la. Waaye nag malheureusement loola day fekk Yàlla suñu borom dimbali la. Te Moodu mii Ba mu sànkoo yàgg na lool de. Moom kay day fekk ku gën a ku sànku na moom, wala ku ko gën a sànku, wala ku bëgg a sànku, ñu àndandoo ci seenug cànkute. Waaye Moodu ba mu màmmee yàgg na de. Suñu ñaareelu tomb mi ngi jëm ci suñu mbokk mi ñuy wax Xaadim Njaay Rachid. Mu laaj moom itam, nee na ab nas la bëgg, maanaam mbind mu wér ñu teg ci baaraam. Ci lan? Bu ñu dencee ab néew ba noppi, ñaan yooyu ñu koy ñaanal. Mu mel na Xaadim moo laaj boppam, moo tontul boppam. Mu indi xadis boo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jëflanteeg saxaaba yi ci jooju jamono. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza fariga min dafnil mayiti waqafa alayhi fa qaala: istaghfiru li axiikum wa salu lahu tasbit fa innahu al aana yusalu. Xadis boobu ci Usmaan ibn Affan lañu ko solo. Boroom xam-xam yu ma ëpp xam-xam man, ëpp ko it Xaadim, ñoo wax ne xadis boobu ñoo ko doon firi, wax ne ibaratun maanaha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqifu ala qabri almayiti wa yaamuru alxaadirina an yatlubu min Allahi an yaxfira lil mayiti wa yusabbitahu inda suwaali fi lqabri, li anna almalaikata tasaluhu an rabbihi wa diinihi. Mu ne kon loolu nañ ko wax xalaate, noonu lañ ko xamee. Yàlla mu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala dafa dogal bu ñu dencee néew bi ba won ko ginnaaw, wala boog ñi ñenn ñi ne bu ñu déggee tànkam yu mujj, ñenn ñi ne ci waxtu woowu ñu ko dencee ba maasale, ñu ne waxtu woowu malaaka day ñëw ci moom di ko laaj buuram bi mu gëmoon, Yàlla la wala beneen Yàlla la, laaj ko diineem, laaj ko yonentam, laaj ko téeréem. Boroom xam-xam yi wax ne wal xadis yu akkidu ala ahamiyati duaa lil mayiti fi tilka lahzat al asiba. Dafay feeñal kon njëriñ ak importance su ñaan ci waxtu yu bërëb, waxtu yu jafe yooyu nga xam ne moom la jaam bi di toll buñ ko dencee ba won ko ginnaaw. Mu ne wa huwa addu'a lil maghfirati wa talabi tasbit wa yufaddalu al an yakuna fardiyan aw jamaiyan bi du'aa wa taamin. Mu ne nag sopp nañ ci ñu jàng kenn kenn wala mbooloo, kenn ku ci ne jàng, wala mboog nee na ñu boole jox am njàng ne jàng leen lii. Lii boroom xam-xam bu ma ko ëpp fuuf, man ëpp ko Xaadim ak moroomam, ñoom ñoo wax loolu. Te nag wax ji gudd na, gàtt na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ñaanal leen seen mbokk jéggal, ñaanal leen ko làmmiñam sax ba mu mën a tontu tontu lu leer, waxul ne jàng leen lii. Su lu neexee ñu ne astaghfirullah. Ab jullit jàng na qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas ngir muslu, loolu sax na ci xadis. Ayatul kursi yi jàng ko, jàng maa tayassara min al quran, mel na mujjantalu suratul Baqara, jàng lu mu mën a doon ngir muslu, wala lu mu mën a doon ngir wér ci yaram, ak lu mu mën a doon ngir Yàlla ubbil la ay buntu xéewal, dañ koy jàng ci Alquran te mu sax jóge ci yonent bi. Waaw, kon kay mënees naa jël nag ci Alxuraan it jàngal ko nit, ñaan suñu Borom yool boobu, Yàlla nangu ko ci defal njëggal, Yàlla nangu ko ci defal ko tasbit. Ànd ak man nag li ma gëm mooy Yàlla moom kenn mënu ko jaar sàkk, kenn mënu ko nax, te xam na jaam bii ñu ko indil li yàlla ci moom. Waaye comme yonent bi santaane na ko, te yaakaar dong lañu am ci suñu Borom ak yërmandeem, buñ ko defee ba noppi fa la ñuy sañ a yem. Yàlla moo xam kiñ ko jébbal si kan la, moo xam lan lañ ko, lan moo dox digganteem seeni rapport, lan moo dox digganteem ak jaam ñi, loolu beneen mbir la. Waaye ay jullit sañ nañ ko def. Li des nag mooy dangaa laaj nas, waaye yow it laaj nañ la nas lu koy weddi, lu koy dàq, nas boo xam ne bu dikkee danaan lii dey dàqees na ko.
Li wér te wóor daal mooy lii ma gis man ci diggante ñaari kuréel wala ñetti kuréel yi ne ci réew mi, nga xam ni ñàkk a bokk fu ñu jublu tax na daanaka weddente bi ne tulleeg màlle ba dañuy mujj di weddente ci loo xam ne lii jaru ko, muy benn. Wala bu ko jaree tamit, kenn ku ci ne position ba nga ci am, am na dalil bu ñu mën a génnee ci Alquran wala ñu génnee ko ci hadis. Ñu mel na nooni Màkka ya ak saxaaba yi ci jamono jooja, te ñépp bokk lislaam, bokk menum réew, di ay dëkkandoo. Boo ko toppoon sax, boo moytuwul, kii féete ci kuréel bee ak ki féete ci kuréel bii mën nañoo bokk ndey wala ñu bokk baay wala ñu bokki maam wala ñu am yeneeni lien. Waaye bu ñu mënee àgg ba ci koo ci tëraloon moroom ma mu rendi ko, moo am di waxante lu ñaaw, xasante, tuumaalante, yëjjante. Boo duggee ci TikTok bi, ñee ngay yëjj ñi, ñee ngay yëj ña ca dese ngay yëjj ci ñaari camp yépp nag. Li ma jaaxal nag mooy ku ngeen di liggéeyal, est-ce que l'islam ngeen di liggéeyale noonu? Déedéet, l'islam waxul loolu. Su dee da ngeen di def daawa, yéen ñaar kuréel yi, kenn ku ci ne suñu Borom dafa la ne: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Yàlla dafa wax ni nañuy rafetal, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Loolu la Yàlla yokk ci wax ja. Booy woote, wooteel ci Yàlla, ci xereñ, muus, yeewu, xam na nga war a demee, xam ban waxtu la, xam bërëb ba, xam waxiin wa. Mu ne bu fekkee ne da ngeen di dem ba dara desul lu dul weranteeg, nañu seet la rafet ñu cay werante. Waaye façon bii ma seen ci réseaux sociaux yi yépp nag, muy TikTok, muy WhatsApp, muy Facebook, dara ñaawu rafetu ci. Kon li may laaj sama bopp mooy: est-ce que ñooñu l'islam la ñuy liggéeyal? Gëmuma ko man. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.